Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Woo leen di abonné, bës cloche de notification bi, su ko defee contenu bu bees bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Ñu daal di àddu nag si xew-xew bi nga xam ne amoon na niki démb, mu nekk nag mbir moo xam ne daat nay doy waar lool te yéeme, muy xalifa Medina Gounass bi nga xam ne nag daf doon julli ji, ñu kar ko daal ne ko doo aw si yoon wi. Mu nekk ay mbir yu doy waar ba ay jàppante jot faa am ba am ay blessure. Dinañ si ñëw ak ay révélation yu amaam solo, ñu ñëw si dégtal leen si kàddu yi nga xam ne kii di Medoune Diop Patriote daan na ko si amal. Mu nekk mbir yu doy waar yoo xam ne nag amoon na, nekk loo xam ne tamit ñu ngi siy tudd ku si mel ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Loolee lépp nag dinañ si ñëw, ana lan moo ko waral, xew-xew bi lan moo tax mu daal di am ba tax ay blessure daal di si am.
Loolu la Sonko masoon a wax, nga xam ne dañuy régulariser kër yi, nga xam ne dootu nekk rek dañuy gàddu male rek ñëw naan kii fa mag wala kii gën a déggoo ñoom jox ko alal, ñee duñu am dara. Loolu man dama ko condamné ba ci suñu dëkk bee, dama ko condamné fermement. Bés bu ne ma wax ko, dama ko condamné, dama ko condamné. Ndax bu fekkee wax naa leen ko, bu fekkee ne baay bi benn la, lu ñëw ci kër gi kenn rek a tax ñu joxe ko, kenn rek lañ xam. Kooku nag bu fekkee bu teraanga ñëwee, toni ceeb bi bu ñëwee, yow xalifa bi yaay jël dabal ko sa magasin bu lekk wala bu la neexee jaay. Ña ca des amuñu luñ lekk te maam jël benn baay, mais dañ lay ñaan, dañ lay ñaan. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Ah waaw góor a, macha Allah, nga ne lii raam ci ñag ba la jëm, àgg na ca ñag ba, àgg na ca ñag ba. Ndax xam nga lu ko indi góor a? Da ngay dellu ci alquran. Yàlla moo ne woon wa an aqimu diina wala tatafarraqu fii. Loolu la alquran waxoon bii, loolu la alquran waxoon, du samay wax. Yàlla moo ne wa an aqimu diina wala tatafarraqu fii. Ay waay waay, taxawal leen diine te bu leen def tafarruq ci diine. Kon xam nga góor li muy tekki mooy ndekkee nun mën nañoo wuute ci groupe bi, kii di wax xalaat du am benn problème, mais diine, diine, diine boo xoolee sax mbir mi lépp lu pas-pas laal, boo xoolee ni ñuy duggee ci politique nanga du am benn problème parce que politique garaaw, mais mbirum diine Yàlla moo ne kabura alal mushrikina, alal mushrikina, c'est-à-dire succès la ci ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Succès la, maanaam bu ngeen defee tafarrux ci diine, kooku mooy ndam la, maanaam ñi weddi Yàlla xamal ne am nañ ndam seen kaw. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Ala bi noonu man kay xam naa ko, man kay xam naa ne am nañu ko loolu, parce que loolu nga waxee dëgg na, li nga ci toll man xaw ma ko woon, nga ne kooku seen mbokk ah, loolu xaw ma ko woon, xaw ma ko woon. Waaye daal pour wax la ne wuute ci diine baaxul. Ñanu tuumaaloon ci yëf yi par exemple ne tey ñoo doon def loolu. Bari ci démb bi may xam nga man daanaka Sénégal damay fu dem fay dugg di laaj laajte yu bari. Laaj ma fa jox ci xibaar keroog mooy seen kuréel boobu léegi àgg nañ sax ci wax nañ ma ko te wóor na ma ne ñi ma ko wax moom ñu ngi seen biir ne ma carrément àgg nañ sax ci ku ñu bokkul parce que duñ seeg yow. Loolu moom loolu lañ ma ko te it xam naa ci dalil, ndax xam naa bi ma ko waxee am na lu bari bari lu ma ci jàngal loo xam ne daanaa ko gis, waaye dama ko gën a xamaat. Xam nga léeg-léeg mbir xew sa mbir xew doo xam, waaye bu déwénee ca la wax ji di firee ko nag. Waaye ren jii boobu lañ ma may keroog ma ne ab ji de raw na ma, ñu ne ma carrément léegi li ñuy doxal seen biir mooy ku ñuy sëyal day fekk nga bokk ak ñoom pas-pas. Wala loolu dootu amul loo bokk ak ñoom, boo bokk ak ñoom ay ngeen doomi bàyyi sax ngeen di ko nu mu tudd ay doomi ndey sax te bokk leen pas-pas duñ sëy ak yow. Loolu nag musiba musiba la. Moo tax Yàlla ne woon wa an aqimu diina wala tatafarraqu fiihi, ne kabura ala mushrikin. Ne nga ne bi Sëriñ Babacar Sy Al Khalifa génnee àdduna, génnee àdduna, coow lu bari, waaye balaa génn àdduna coow lu bari. Wax ne dégg naa sama góor ga mu naan coow li àggoon na ci dem ba ñu ñëw di ko wax ne ko gannaaw bukki mbaar, gannaaw bukki mbaar. Mu ne leen waaye bu bukki demee yóbbaale mbaar nag, bu bukki demee yóbbaale mbaar. Yaa wax léegi ci benn semaine daanaka, waaye foofu duma fa taxaw. Dama ne bu fekkoon ne du woon maam Abdou Aziz, nga xam ne wax naa leen dégg naa ci Ahmed Sarr benn bu Pikine, mu ne jarbaat la ci maam Abdou, yu bari xam na ko, xam nga ko yow. Mu ne maam Abdou naa wax naa ko si keroog, daana wax ne ak Seydi Hadji Malick daana wax ne bala maa am li ma bëgg ci kër gi sama xiibar maam Abdou Dañuy wax ne ko xiiban la mu ne bala maa bëgg am li ma bëgg ci kër gi, sama xiiban bi dem ba toog fi ma toog. Am Abdou dañ ne bi nekkee gone daf daan feebar rek, xiiban la woon, daan feebar. Ñu ne ko Ahmad Sarr nettali, dafa daan wax ne bala maa am li ma bëgg ci kër gi, mu dem ba sama xiiban bi toog fi ma toog. Dama ne la ma Abdou la ko dimbale, la ma jàngat man sama jàngati bopp, nga xam ne yàgg naa ko jàngat, mooy bul fàtte ko yow sëñ Hadi Touré. Bi mu ñëwee mu doxalin doxalin boo xam ne ñu bari xamuñu ko. Danaa la ci mosal dara, naa ne yow mën na nga xam ci, waaye dana am ñu ko xamul. Mooy la jëkk ci lim dox mooy li ma la wax léegi, sëñ Fall daawul dafay jël lu bari di ko delloo ci Yàlla ko yonentam. Da daan wax ne Maodo bu ko mësaan tudd sax day wax ne jéggale ma ci tudd gi ma ko tudd. Ah si, ah si, loolu la daan wax. Dafa daan wax bu ma saan waxtaan ba tudd ko sax da ne maa ngi leen di jégalu, jël gi ma jël misaal sama baay. Loolu ñëpp a ko fàtte, ñëpp a ko fàtte. Waaye même bi mu defee loolu it, seere ci kër gi benn façon seere boo xam ne, par exemple bi Serigne Cheikh di taxawal jàkka jooju nga wax, nga xam ne moom la mag ñi daan wax masjidu diraar. Am na ñu ko daan wax masjidu diraar ndax foofu jumaa jooju ak jumaa jooju wërta woon na nekk. Mais la ko ko may mooy foofu kër baayam la, moo ko moom. Nga xam ne moom ci boppam wax na ne keroog bi mu demee pour war a autorisation, maanaam pour jël titre foncier bi, jël ko, gars yi dañ ne ko waa ji tubaab bi ko ko jox moo koy nett leen, tubaab bi mu ko joxee dana ko pour def fi jàkk, dana ko yow sa yoon nekku ci, yow li sa yoon ndax maa ko wala moom la ko asi yaa ko parce que sa baay gaa yi sa alali baay yaa ko moom. Mu ne ko loolu rek laa laaj, laajuma la leneen, daal di ko jël indi. Keroog bu fekkoon ne bi mu ñëwee ñu mu ne da koy taxawal, nga xam ne nee naa la xalifay Sénégal yépp kenn rek laa ma wax, muy El Hadj Ibrahima Niass bu leen Medina Baye, moom rek lañ ma wax ne ma moom nangu woon na mu def foofu jàkk, mais xalifa yépp dañu nekkoon foofu jàkk waru fa am, imposé taxaw. Keroog sëñ Cheikh daf ne buñ tàggeewul Yàlla jumaa ji dana taxaw. Keroog bu fekkoon ne maa Abdou Aziz Dabakh dafa xeex ak moom ci rapport force ànd ak état bi, ay bakkane bakkan mën nañ faroon, ay mag ñi réglé wuñ ko noonu. Déedéet, réglé wuñ ko noonu, réglé wuñ ko noonu. Danaa ñëw wax la nuñ ko réglé. Nee na la nañu ko réglé mooy bi ñu ko waxee moom moo wax loolu, mu ne leen bu ñu tàggewul Yàlla. Ndax sama débat ak sama waaje ci groupe ba keroog ba mu ko waxee nii ndeysaan, ma ne ko waxal la ca topp nag. Keroog saa yi dafa mer génn mu groupe. Keroog Mansour Samb laajal Mansour moo moom xalifa laajal Mansour Samb moo dugalaat ci groupe ba keroog daanaka ci laa keroog maa yàq débat ba. Keroog nii la ko nettali mooy xalifa, nettali ko ne mooy xalifa Mbuub, nettali ko ne carrément ne ko lay noonu la demee. Da ne woon buñ tàggiwul Yàlla jumaa ji dara taxaw. Ma ne ko waaye ba mu taxawee ba pare lan moo ci topp? Ba mu taxawee ba pare lan moo ci topp? Ma ne ko mag ñi amoon nañ seeni Yàlla dimbale woon na leen ci lu bari. Ndimbal gi mooy man nga liggéey sa liggéey ba mu sotti, waaye ndax danga ko jariñoo? Walaa ko laaje na ko ba jumaa ja pare kan moo ko doon doxal? Loolu laa ko laaj. Xalifa mer, ma ne ko kan moo ko doon doxal? Al Amin moo ko doon doxal ci ndigalal kan? Sëñ Abdou Aziz Dabakh. Parce que yaa ngi wax barki démb la sëñ Abdou taxaw di ko tàgg si loolu beneen affaire la. Ah si ba jumaa ja pare moom dafa dem nekkatu fi, sëñ Abdou ko doon doxal ci ndigal kii bi. Loolu nag am na lu mu tekki, waaye dama ne la bu fekkoon ne nangu dañoo génnoon wax ak état bi def rapport de force, Sénégal dafay am ñaare. Bu fekkoon ne bàyyi woon nañ rapport de force bi li topp sëñ Cheikh ak li topp ak état bi ak nangam ak li topp si, su boobaa bakkan yu bari nañ fa war. Waaye mag ñi nee naa réglé wuñ ko noonu. Moo tax ma ne la yëf yu yàgg-yàgg li nga naan rek léegi nga naan ma du nee du jeex. Ah kay mën na jeex, mais fu mu jeex fokk ñu moderniser yaat ko fokk. Waaye féeg mi ngi doxee nii, teraanga ji di ñëw ci kenn, ñenn duñ gis teraanga ji te maam ji di ñenn jenn. Loolu laa ne bu féeg mi ngi am problème dana am. Maa la ko wax, maa la ko wax. Ñu ngi leen di seet.